الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن.
Ñun ñëpp ñu ànd ak dal tuuti, ndax bayaan bi niñ koy faral di waxee moomatuñ ci suñ bopp. Boo nekkee di def mbir ba ñu bari di ko bàyyi xel, di ci jariñu, di la ci roy, loolu war nga caa góorgóorluwaat bu baax a baax. Tey jii incha Allah ci kanam tuuti danañ fi dajawoo ngir ñaanal suñu mbokki jullit yi, mbokki taalib yi nga xam ne ñoom ñoo ànd nag liggéey bi, muy sëñ Baba Ndiaye, ñëpp xam nañ ko fi, ak sëñ Ibra Xumma, moom it di kenn koo xam ne ñëpp xam nañ ko ci daara ji, muy waa Daara Moxti. Ñu làqu ñu ci fan yi, ci semaine bi. Kon képp ku mën a teew si ñaan googu, na nga fekk si ñaan bi, ndax ñoom jëmuwaay bi ñu jëmoon moo doon nun ñi nga xam ne ñooy nab nab di ci daara ji ak liggéey Sëñ Tuubaa yi. Kon liñ deseeg ñoom di leen ñaanal. Kon képp koo xam ne man nga ko, rawate yéen tuttaam tey man alxuraan, ngeen teew ñu ñaanal leen. Leneen li ci topp tam, ñuy fàttali ñëpp, rawatina jëwriñi daara ji ak ñi nga xam ne ñoom jiite commission culturelle, màggalu Daaru Salaam gi ni ñu ko baaxoo def, fii lañ koy defee ci daara Touba Zingonia le 9. Ñoo ngi sàkku ñëpp jàppale na ci alxuraan ji ci jiite suñu jëwriñ suñu Mbàkke Tàmbeli. Kon dañuy jox suñu doom ji rek mu ubbi nu ayatul alxuraan. Tafadala mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم.
Macha Allah, macha Allah. Yal na mbootum aaye bu nga wax ak aayat yi nga wax yépp wàcc ko ci yéen ñëpp rek ak jullit yépp. Bayaan bi, mbokk yi, fi ñu koy dooree mooy ñun ñëpp ñu bàyyiwaat suñu xel xam-xam ak jàng xam-xam ak góorgóorlu ci xam-xam. Fan yi alxames le 23 avril 2026 daa am xew-xew bu am bu mag bu rëy rëy, waaye nit ñi ñu ci bare bari bàyyiwuñ ko xel, waaye rawatina ñi ko waroon a bàyyi xel sax duñ ko bàyyi xel. Waaye jarañ na kenn ku ci ne lañ ca man ca fësal ko nga fësal ko, waaye dara gën ko doon kaawteef, dara gënu ko doon ak sant Yàlla ci jullit, waaye rawatina noonu nag ñi nga xam ne dañuy wuyoo Sëñ Tuubaa ak ku julli rek. Mbokk yi, al mujamaatul kubra bi nga xam ne moo nekk Touba, muy université biñ ko sos rek léegi 3 at ci la toll. Daaw am na ñu fa génne ñoo xay ni bii seeni licence lañ leen doon jox ren jii ba démb ci alxames ji, 166 personnes yoo xamante ni bii am nañu seen licence. 166 boo ko adadan moo lay jox laa ilaha illallah. Loolu beneen mbir la, ñiy liggéey ci loolu xam nañ ko. Laa ilaha illallah. Kon Sëñ Tuubaa léppam rek boo dee tadabbur da ngay xam ne ay mbir la. 166 yooyu am na 135 yoo xam ni kulliyati dirasiyati islamiyati arabia, nga xam ni gars yi dañ daan dem ba Caire wala Makka wala yu mel noonu soog faa am licence. Waaye am na ci 31, fanweeri fi nit ak benn ñoo ngi jóge, ñu ngi génn ci fac science professionnelle sanitaire, nga xam ni ci loolu lañu spécialiste ba am seen licence. Ministère bi nga xam ne bii mooy Ndiak Séré, sëñ Moustapha Ndiak Séré, te ñu jagleel ko loolu, moo jiite si woon cérémonie boobu. Sëñ Mountakha génnal boppam, te xam ngeen sëñ bi ginnaaw Korite tey dafa fatuwan, waaye mel na ni ñu bari ci lañ ko jëkk a gisaat mu génn xaal boo xamante ni ni mu waxee ci biir moomu jaral na ñépp di ko yàqale ci anam gu ne. Ndax sëñ Mountakha de ku seetaan maanaam wax jam kàddu yam fa jóg minal bidaaya ci tàmbali gi ba ca mujjantal ga, ndax man dama ne dinaa topp lépp bind ko discours bi, waaye la ca wax baat na ñépp dem jàngi, na ñépp dem jàngi, na ñépp dem jàngi, da ko baamtoo baamtu ba mujj xaal bi jàpp. Kon nag bu nu nax suñu bopp, mbokk yi, Sëñ Tuubaa moo sos yoonu murit, Sos ko ci xam-xam ak jàng ak jàngale. Nee na yegg naa ci min ba'di ma kaadamtu daaxu naasi yudxilni fi sharrikal xanaasi wa kittu lil amdaaxi wal itraai azhadu fi taalifa fi iqra ci Matlabul Fawzayni. Tagg yi ko ñi teg, nee na nara na maa poussé ba ma nar a bàyyi jàng ak jàngale, te loolu mbirum saytaane la woon de. Lépp mu bind ay taalif yu dul jeex, yar ay nit ci xam-xam. Léegi yow nga bëgg ni Sëñ Tuubaa laa topp, te kat jàng moom yëf yi daal mbirum jàng. Sëñ Muntaxa soññee ci bu baax a baax, baamtu ay yoon yoon na ñépp dem jàngi, na ñépp dem jàngi, ay yoon yoon la ko wax. Kon mbokk yi, nanu góorgóorlu ci jàng. Sëñ Tuubaa mënuñu ko topp te xamuñu loolu, mu xaal la, mu xaal la, jomb la. Yaa ma'shara shubaan in xiftumul xajal fa qaddimu taalluman alal amal. Su ngeen ko ragalee kersa tey ak ëllëg, bala ngeen a def dara dem leen jàngi ba noppi. Kon nañu góorgóorlu, te lii dara gënu ko di kawteef. Te bu amat ci geneen anam, lu toll ni ca étudiant génn am seen maîtrise, seeni maanaam licence, gis nga ñu génn ko télévision, sol ko seen col ko yooyu, ñu takk leen seen karawaat yooyu ak seen fulaar yooyu. Waaye nun murid yi da ngay mujj sax sa xol day jeex, concentré wu ci leneen wala di wane leneen, mu ñu ci bare bari sax duñ ko sax bàyyi xel. Te lii dara gënu ko di kawteef, dara dara gënu ko di kawteef. Lu mat lu manqué 3 at nga génn ci lu toll nii ci ay étudiants ñu am si ay licence yu toll nii, sëñ bi, ci mennum réew, ci ñoo xam ne bii université bi ñoo ko créé seen bopp, defal lépp seen bopp. Loolu dara gën a ko di kawteef. Sëñ Mountakha génn soññe soññe bi, kon war nañu góorgóorluwaat ci njàng mi, rawatina nag ñun ñi nekk ci bitim réew. Yéen tout tànk yi, góorgóorlu leen ci jàng. Lu leen waaye man di wax lu jàng mi ngi leen di nax. Góorgóorlu leen ci jàng. Jàng mooy njëriñul tey ëllëg, mooy njëriñul ëllëg suba. Beneen bi ci topp, seetlu nañ waa commission culturelle sax def nañ ci débat ci suñu groupe bi ñu bokk. Ñaari xew-xew yii di am ci réew mi, bu nit wàccee liggéey, da ngay gis bu ñu sangee ba noppi, am ñu ne dañuy jullee néew bi. Te loolu de ci masabu Maalik bi Sëñ Tuubaa digal na nu tënku ci, loolu makruh, dañ koo sib. Ndax julleem néew sa mi ngi nekk fardu kifaaya, bu ko aw mbooloo def defee wàcc na ñeneen ñi. Ñu ne nag bu ñu xasee jullee néew bi ba noppi, mbooloo jullee ko, waree su koo jullee waat bu dee masabu Maalik. Kon ku sangati néew ba noppi, man ngeen ko wër, joxe ay ixlaas, ñaanal ko. Bu demee Sénégal, ala kulaa dañ ko jullee. Kon jëruñu ko jullee fii. Masabu Maalik dañ koy aaye, makruh la. Lay tax ñu jullee waatum néew mooy ñu jullee ko furaada, nga ñëw julli, keneen ñëw benn benn. Bu boobaa manees na koo jullee, dañ te nat ban lay so nekk, dañ koy sopp, dañ koy sopp rek. Wala ñu roban ko, biñ ko robee ba noppi julleewuñ ko. Bu boobaa bu ñu xoolee ne buñ ko dindee julleewaat ko du am jafe-jafe, mën nañ ko dindi julleewaat ko. Waaye bu ñu leen leeree ne buñ ko dindee mën naa yàqu, bu boobaa dañ ko jullee ca mbooloo tiim ko ca néew ca pax mam nekk. Kon ay jullit lañu, dañuy toog masabu Maalik, rawatina Sëñ Tuubaa dana cee jox ndigal. Kon pratique yi ñuy def gis fii yépp, bu ko nee yeneen masaay di ko def wala leen cee roy, war na noo xam ba xam dëgg-dëgg loolu noonu war nañ koo def, waruñu koo def. Li ma bëgg a wax daal tënk ko mooy fu ñu sangateem néew ji, jërul ñu fay nekk naa dañ koy jullee, ndax jullee ga day doon ña koy jullee waat Sénégal, jullee coobere walay doon, ndax jullee nañ ko ci mbooloo ma noppi. Kon buñ ko jullee waat meneen mbooloo mu ko jullee waat, jullee coobere lay doon. Kon Sénégal lañ ko jullee, mën nañ ko jullee Sénégal. Loolu lañ andiwoon tey ci ay tomb ci tënk rek. Jox sëñ Mbay atafadal, tafadal maskura tarjama bi luxal italia.
Assalamu alaikum. Per iniziare sono suo papà Daoud, che ci ha detto che ci sono molti ragazzi che non sanno ancora fare jàpp, perché andare in bagno e fare jàpp a caso non ha senso. Ci sono alcuni che escono dal bagno e sembra che hanno fatto la doccia, quindi non ha senso. Piuttosto chiediamo al nostro ustaz, ci sono i libri che ci insegnano come si fa ogni cosa passo per passo, oppure chiediamo al nostro ustaz o qualcuno che sa. Quindi cerchiamo di impegnarci più su questo. Poi l'Ustaz ha parlato di questa università a Touba, da cui ieri sono usciti più di 160 ragazzi con la licenza di scrivere e lettura del Corano. Poi di questi 160, 39, più di 39 hanno licenza come medici, per la sanità. Quindi da questo possiamo capire che sul Corano c'è tutto quanto. Se ci impegniamo e studiamo possiamo raggiungere qualsiasi obiettivo.
Come settimana scorsa lo Stato ha fatto la lezione su come vede la fecondazione e tutto sul Corano. Se noi studiamo il Corano c'è tutto quanto quello che ci serve. Quindi studiamo il più possibile, che il nostro futuro è su questo qua. Studiamo, studiamo, studiamo il più possibile. Assalamu alaikum.
الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن.